Mbokk yi ñu seetaan ci 313 digital, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci Nord Foire, fekk si fi rek ki nga xam ne mooy Adji Mass. Adji Mass, yaakaar naa doonatul ku ñu leen di présenté. Tey nag di bisu anniversaire am, mu tombeek rek li nga xamante ne tey mooy weeru koor bi, mu daal di koy def rek, fas yéene see bëggal ñi nga xamante ne rek ñooy ay nitam ak ay fansam. Xam naa rek dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi, ñu daal di waxtaan ak moom tuuti rek. Adji, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen di ziar, di leen tatagal, leen jox seen wàccuwaay, di wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, gërëm sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Cheikh Abdou Karim, gërëm sama nit ñi, sama mbokk yi, sama soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñi bëgg Adji Mass yëpp, jaajëfal ñëpp.
Adji, te pour ñuy seetaan rek, nga fàttaliwaat rek nit ñi seetaan si internet yi, nga fàttaliwaat leen rek kan mooy Adji Mass.
Waa, Adji Mass moom mi ngi nii, nee naa ko yaay Fall la, taalibe la, baaxkat la, macha Allah, di doom Pikine nag, wax dëgg Yàlla, mooy loolu.
Adji, tey di sa bésu anniversaire bi, mooy première édition bi nga koy def wala?
Yàgg naa kaa def, bii da cee gën a fës rek, parce que nag li tax mu daal ciy gën a fës, ni mu tombee lekk weeru koor gi, tombeek 10 fan yu njëkk yi, première àjjuma ci weeru koor, bis bi dafa, macha Allah, muy sama anniversaire réel. Ma ne pourquoi pas tama ko def sant Cheikh Abdou Karim, ndax man ku ma xam xam ne Cheikh Abdou Karim laay nooyee, ma def ko cant Cheikh Abdou Karim rek, waaw, sant ci Yàlla tamit.
Tey lan mooy yëg-yëg bi ci sa bés bi nga xamante ne def nga ko, say xarit ñëw, say am di jàmm ñëpp ñëw wisi la?
Ah, mbég bég rek, nii de laa ci jublu woon, wallahi, bég rek tey bégle.
Ñu gis na nga daal di defar ba mu baax, traiteur yaa ngi nii taxaw, macha Allah, tubaarkalla, dara manqué wul, ah, lépp daal di mat.
Ah, dara manqué wu moom, parce que it tamit maa ngi ci wax dëgg Yàlla rendre hommage nit ñu nga xamante ne nii daaw heure bi ñoo nekkandoo woon. Kenn ki sax daaw heure bi mën naa wax sama mag la, papa ma sama yaay bokk ndey ak baay, mu dem mu nekk lu ma choqué. Ci suba dama xëy wàcceel leen kaamil ak sama ñaari waajur yi, ak nit boo xamante ni daaw la gaañu tamit, daaw daanaka man bientôt les ma 2 ans, Khadim Gueye, dama ko ciy rendre hommage. Waaw, wax dëgg Yàlla, moo tax ma xëy wàcceel leen kaamil, santale sama bopp, sant Yàlla daal.
Ginnaaw loolu Adji, ñu dégg la nga wax léegi rek da ngay sargal ki nga xam ne moom moo di sëñ Abdou Karim Mbacké. Ginnaaw bi bëggoon naa xam sa diggante ak moom.
Ah, Cheikh Abdou Karim man de taalibeem képp dong rek la, wax dëgg Yàlla, bëgg ko ba mu jeex tàkk, wallahi. Waaw, loolu dong la, wax dëgg Yàlla.
D'accord, nga taamu anniversaire bi tey, nga daal di woo ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Niang. Nga taamu ko ci sa bis bi, nga daal di tey jii daal, bisu tey ji moom moo lay sargalal, moom moo lay bégal, moom mooy tatagal ak li nga xam ne moom moo di sa xol. Lan moo tax nga choisir ànd ak Mouhamed Niang, mu daal di lay gàddu sa bés bi?
Waaw, Mouhamed Niang, xam nga dafa woy sëñ Fallou, woy bi mu woy sëñ Fallou, tey laa koy décoreel. Waaw, daa laal Sëriñ Fallou, te ku ne xam na ni Sëriñ Fallou mooy bàyyi sama sëriñ bi Cheikh Abdou Karim Mbacké mu tedd mi. Tey moo tax Mouhamed bés bu ñëwee, incha Allah, tey dinaa ko décorer li mu woy sëñ Fallou. Mënu ma koo décorer sax, parce que sëñ Fallou boo koy woy kenn amul fayam, Mouhamed Niang kenn amul fayam. Ma bëgg ko nag, mu nekk nit ku baax, nekk sama dëkkandoo fii Nord Foire, macha Allah, dara ñoru ko lu dul ab taalibe ak def lu baax, wax lu baax, wax dëgg Yàlla. Muy sama nit, ma sentir ko ci, jël ko ci, di ci jaajëfal nag ki nga xam ne nag moo di Ablaye Diop Khass bu baax.
Ginnaaw loolu, wax nga ko léegi, Ablaye Diop Khass, ñu ci bëri xàmmee la ci Adji Mass Soumboulou.
Wax ko ci kaw.
Xàmmee la loolu. Ginnaaw bi mu bëggoon a xam sa xamante ak Soumboulou fan la tàmbalee?
Loolu ça fait des années. Soumboulou ba ñuy xamante ak a yàgg sax, boobu ñu ngi nekkoon ay sewrangen yu tuutee tuuti, yu ndaw a ndaw. Maa la ko wax, kër zone ba la xamee bi amee woon nag, sama tonton Zora, ñu jàkkaarloo benn kër, fa la doon ñëw doon tourner. Loolu sax daanaka ba période boobu, est-ce que théâtre na sax? Yàgg na de. Soumboulou suñu xamante, su gisee suñu photo yàgg yi, mooy loolu, yàgg yàgg dëgg la. Moo tax jëkkëram, macha Allah, tamit maa ngi ko ciy jaajëfal, ndax tey lu mu ci def rek, xam na ni ma bëggee jabaram, xam na ni ma téyee jabaram. Moo tax tubaarikàlla solle nañ ma bu ma yëg ko, wax dëgg Yàlla. Omaro it tamit dama koy jaajëfal bu baax, tey dama koy sargal ci bis bi. Waaw, Omaro noonu nañ yàggee man ak moom ca Liberté 6 gu njëkk ga, muy nit ku baax moom it, di taalibe Serigne Saliou bu dëggu, di taalibe Serigne Touba bu wér. Waaw, bëgg Adji Mass Gueye moom it.
Ginnaaw bi loolu, est-ce que mën nañoo xaar Soumboulou ci kanam am du ñëw?
Waaw, Soumboulou nag, ay yow tamit nag, Soumboulou du il faut mu toog. Soumboulou wasin bi masagul 3 mois, seetegu sax yaayam.
Moom jéggal naa ko macha Allah, waaye lu ko war ak man rek def na ko. Bàccali sempere moom zéro faute.
Tey lan nga naral ñi nga xam ne ñooy say fans? Lan nga nar si bés bi nag, Adji Mass?
Tey toog nag rek, wax dëgg Yàlla, ñuy bernde, manger, boire, emporter. Wax dëgg Yàlla, waxante lu baax, defante lu baax, sañse. Ah, Mouhamed ñëw, ñu taxaw ruq, ñu teralante rek laa fas yéene.
Financement bi soo ma doon wax ñaata la? Parce que maa la dégg sànq nga naan première attaque, ma gis ay traiteur, gis tamit li nga xam ne moom mooy décoration. Financement bi tey ci ñaata la?
Moo xam nga nitu nit ñi.
Xam naa 10 millions la moom.
Nitu nit ñi dara jomb ko. Nee naa nit ñi moom mën nga louer siège di louer baas yi, waaye nit ñi moom doo leen louer. Nit ñi da nga leen di may jàmm, may leen salaam, defanteeg ñoom lu baax, waxanteeg ñoom lu baax. Boo amee bis ñu mën a ñëw. Tey boo xoolee, nee naa ba bis ba tàmbalee ba tey amul tailleur bu ma ñëwalul ci réew mi. Ku ci mel ni ñoom Baye Modou kan ma sataak ma seer ndaak, dama koy jaajëfal. Dawul dayiwul. Ku ci mel ni Thier borom Bambilor, tey gis nga fi lii ma sol nii ngeen may interviewé, moo ko ñaw. Ku ci mel ni Issa borom Pikine, Malick Mbuub borom Bima création. Xam nga, macha Allah, ñëpp xeexle ma, ñëpp sotle ma, lii dafa neex. Sant Yàlla rek. Tey boo xoolee samay nit rek, nit ñi dañ ma delloo njukkal bi rek. Na jàmm laa yéene ñëpp, jàmm laa di sekk ak ñëpp, macha Allah.
Boobaak léegi yaa ngi sol, yaa ngi sol di simmi, solo gum nga ñaar xaw ma ñett. Aji, ñaata nga nar a sol nag fi mu toll nii?
Atay Cinq tailleurs sponsorisé ma.
ñaata yére la?
Ndax nag tëgg bi, say nit, say mbokk, say xarit, say soppe, say am di jàmm, ñëpp daal di ñëw, dafa neex. Waaye tamit di bégal bu baax a baax a baax ki nga xam te ne nag moo di yaati Cuun ne ngooñ mi ci ngaraaf yirim della mi ci làmbaay. Kooku luy seen góor bu ko seenee ŋaang dafa bëgg Adji Mass Gueye. Waaye Serigne Chouaïbou Mané tamit duñ ko fàtte. Ndaxte nag nee naa ki la taxaw ni la jëlal lu la neex, ngay retiré lu la neex, kooku jar na sant, jar na remercier. Du sama noon, du ma noonam, mu bëgg ma, fonk ma, teg ma ci place. Ba tax na sama dara langul ba ma xoolee xool bu ma neexul sama bàyyi la. Di sant ñëpp, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne tey ñoo ma yaatal tamit fii ci Nord Foire. Ñu ci mel ni ñoom day caare, ñoom day kumba faat candum, duma ko fàtte, ak maamu baax mi tey nga xamante ni ci buntu këram gii nañ ko defee, mbedd Kalifri bi, macha Allah, maa kenn du moom, ñoom temps fa Jaañ. Ah, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Na nee naa ko jóge naa Pikine, ñëw naa Nord Foire, mais ñàkk ma fi ndey, ñàkk ma fi bàyyi. Doomoo nañ ma, iir nañ ma, aar nañ ma, jàppale nañ ma. Wax dëgg Yàlla, merci, remercier puis tout le monde, kontaan naa.